Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: ahabu nnaas ila Allahi anfaahum, wa ahabu al amal ila Allahi azza wa jal sururu tadxuluhu ala Muslim, aw taksifu anhu kurbatan, aw taqdi anhu daynan, aw tatrudu anhu juan. Sahihul jaamia. Ñoo ngi sant suñu Borom subhanahu wa taala, tey julli di sëlmal ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di dikk ci waxu Yonent bi, xam ne lii nit ñi ñoo koy def seen biir di ko njëriñante, mu doon jaamu Yàlla ñeel leen, di doon tiyaaba yu rëy. Suñu Yonent nee na lu Yàlla gën a bëgg, ku Yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy ku ëpp njëriñ ci nit ñi, ku ëppal nit ñi njëriñ. Jëf ju Yàlla gën a bëgg, moom mi nga xam ne azza wa jalla tedd na maa gën a, mooy mbégte nga dugal ko ci sa mbokkam jullit, fekk nag du ay caaxaan, du ay kàcc, dëgg la. Nee na mbaa nga teggil ko njàqare, mbaa nga fayal ko bar, mbaa nga teggil ko xiif, mbaa nga teggil ko xiif. Yent bi buñ ko laajee jëf yu gën ci jëf yi, dafa ne maye ñam ak nuyu koo xam ak koo xamul. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñu koy def. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.